Gaa ñëpp, fi laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi nii àllaa ku bëri duma leen nëbb leen lépp laa leen tegal ci table ji déglul wopp. Lancement du fonds rose. Yëgle kaay gi naan man waaw, maa la ko wax kay, espoir gu yees pàq ci jigéen ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla dogal ñu am cancer ci réew askan sunu gaal gi lee. Dundee yaakaar jigéen ñi. Yëgle kaay gi naan man moom kay ak kum ci mën a doon danga ko war a am ci réew askan sunu gaal gi lee di am jàmm ak salaam. Ci ay ndeyu daara yi borom Madinatu Salaam ne naa ci jàpp de, moom soxna Aïda Saliou Thioune moo ko yëkkati yii la kàddu. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy fi mu toll nii tembe jigéen yëpp ànd maase booloo takku taxaw tem te naan am na loo xamante ni moom day jeex ci réew askan sunu gaal gi lee. Ñun jigéen ñi waa dootuñu nangu ku nu xas, déedéet, dootuñu nangu ku nu dóor, déedéet, saaga ñu ñu bàyyi noonu mu sedd guy, dafa jeex ci réew askan sunu gaal, jeex na fi. Fatou Khady Sow tiktokeuse bi lee tax na yëgle kaay gi ne jigéen ñëpp ànd maase booloo takk seen lafi sër fas seen ko. Yëgle kaay gi naan man taxaw temm ci xeex traité gi nga xamante ne noonu la leen góor ñi di traité ci biir kër yi te ñaaw na. Yëgle kaay gi naan man violence bi, xaste bi, gëdde bi, kuntaaba bi, yuuxu beeg saaga yi moom day jeex ci biir kër gi. Da waykat ba doon wax seka, Yàlla ko Yàlla yërëm, naan sëy bi nga ma war na sëyloo ci biir kër gi sëy naa ko, li nga ma war na defloo ci biir njaboot gi def naa ko, waaye dóor yeeg saaga yi mënuma ko, bëgguma ko, duma ko def. Dëgg la, jigéen ak gone yam alalu Yàlla la, tere la ci war. Yëgle kaay gi naan man doxal. Maa ngi wax léegi ci jigéen ñi wëlbateeguma. Ah, L'Observateur yëgle kaay naan man dóorati nañu jigéen, toroxalati nañu jigéen, ku def li lay. Yëgle kaay gi L'Observateur naan man kii di aw turam xam nga nu mu waa acteur la de, Amadou la tudd ci li nga xamante ni moom moo di bete bete bi. Yëgle kaay gi naan man moom lañ doon jugé pour lan? Violence sur kan? Sa compagne mannequin kan la? Rosalie Ndaw Ndour. Séjour ba nga xamante ni moom la ñu am ca Cap Vert, duma yom ko fa doon duma, plainte ba nga xamante ni moom la ñu déposé ca Saly Portudal, lépp nga ni fang ci yëgle kaay ba. Moo Amadou borom bete bete lu la dugal ci lii am doxal. Li ma la mën a xamal daal mooy waa jigéen du bant de, déedéet, jigéen des ko war a teral. Wow, aha, kon kay loo ciy dóor mooma jaaxal. Lu baax am leneen lu tegginoo am na fa. L'Observateur yëgle kaay naan man kaay ma xamal la nag ca parquet bu foofee nga xamante ni moo di ca Pikine Guédiawaye, ah, arrestation la ñu def de, jàpp jigéen. Ma ne ko luñ ko jàpp? Yëgle kaay gi naan man ak càcc. Seetal lii, yow ma lay défendre nuppeegu ma ngay sàcc. Maam Joor ak Dégéen Njaay, yëgle kaay gi naan man ñoom ñii de ñoom lañ jojoto ngoy. Yëgle kaay gi naan man am na yeneen ñetti jigéen yoo xamante ne cité nañ leen ci mbir mi le. Ana ñu ano daw kenn ci jigéen ñoo nga xamante ne ñoom la ñu ngoy. Yëgle kaay gi naan man ci série ba tem ca la bokk. Sénégal am ngeen ndam lu leen ko may. Yëgle kaay gi di Sud Quotidien naan man sunu doom ji ci jëmi boppam kana Macky Sall ngaari ci jëmi boppam validé nañ li nga xamante ni moo di aw candidature am ci poste boobee nga xamante ne mooy poste secrétaire général de l'ONU. Ubbil yéene kaay bi, moom kay l'Union africaine franchit un cap. Moom kay waxuma la Sénégal waaye Afrique gépp war a wane seen bopp. Yëgle kaay gi naan man ci candidature Macky Sall gi nga xamante ni moom atterri na ca fa nga xamante ni moo di ca yaa Walf Fadjri ko di yëgle kaay naan man dëgg ca waay ci le kàddu maa koy dëggal. Ma ne ko nga ne mu ni ma gis nga nag, ah, ginnaaw décision jury bi ci appelu CAF bi ngir ñu retiré li nga xamante ni moom moo di titre champion d'Afrique gi nga xamante ni moom la Sénégal réewum askanu sunu gaal am, fédération bi ci jëm boppam génn nañu. Maa la ko wax, xeex fa mu gën a diise lañu yëkkati teg ko ci taabal yi ñu ko ci fang. Maître Seydou Diagne yëkkati ay kàddu te naan bii décision kenn mënu koo jàppe décision laa la wax bu justice. Ci jooju la jamono laa sigle kaay lé ñi ngi waajal li nga xamante ne moo di Jeux yi, waaw, Jeux olympiques de la jeunesse ci réewum askanu sunu gaal gi lee. Moom koy fi mu toll ni tembe ñu ngi ci dernière ligne droite bi, visité yenn sànce yeeg yi pare yi pare wut ak yi waaj a pare lépp laa la wax. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe mi ngi en cours, daanaka lépp jeex na. Laas ni ma bul sori université Gaston Berger ba ci jëmi boppam. Ma ne ko lu fa xew? Mu naan ma maa ngi ca njàng maa njàngale ma de. Ma ne ko waxal lu fa ne. Mu naan ma étudiants yi ci jëmi boppam ñoo lànk ka naa ne duñu dugg ci daara yi jàng ci classe yi. Ñu ne ma waaw. Yëgle kaay gi naan man ñoom kay seen gerew ba des ko prolongé, ah, maintenir la nga xamante ne moo di seen mot d'ordre ba. Li ma la mën a xamal mooy étudiants yi fowuñu ku yabu defal leen li nu bëgg doxal. Yaa ngi doon wax léegi ci mbirum kaan bi le. Yëgle kaay gi naan man ku bekk yu nu mel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di avocat yi Sénégal yi ci jëm boppam dañoo mel ni ku yor tournevis laa la wax. Mboolem seen njuxum yi nga xamante ne moo am ci kaaf ak digganteem ak waa Maroc lépp ñu daal di ko démonté teg ko ci suuf. Demande ma nga xamante ne moom la waa Maroc def ngir rek ñu daal di jotaat ci li nga xamante ne moom moo di trophée beeg médaille yi dañu ko rejeté. Mooy yow ñun buñ la joxee médaille yi fu mooy yow kii est-ce que wér na, est-ce que nit la dina ko jël moom Maroc mi du ngeen wax ak moom doxal. Enquête yëgle kaay ne li ma gis nii dal na xel. Ma ne ko nga ne mu ne ma lii nag day wane ne Macky Sall ci jëmi boppam continent bi yëpp ko ànd marché booloo bëgg ko te kontaan ci Li nga xamante ni moo di aw candidature am, waaw, ci secrétariat général de l'ONU. Moom kay yëgle kay yëpp yi yàbbi ci mbir mi la. Union africaine acte officiellement la candidature de Macky Sall. Li neex ñeex na kay, waxal ci leneen. Yëgle kaay gi naan man ci réew askan sunu gaal, Tribune yëg si na. Ma ne ko nga ni mu ne ma ngay wax ci tolluwaay wi. Omar Youm yëkkati ay kàddu wax ci borob li nga xamante ni moo di 423 milliards yi lée. Mu naan méthode yi ci jëmi boppam moo dangereux, méthode yi doy waar la, dafay yokk li nga xam ne mooy vulnérabilité bi. Te kat loo ci xamul, Sénégal gi mi ngi commencé ñàkk ay xeex, ay bataille yoo xamante ni laa la wax daan na ko gagné ci Marseille, Londres yi ak foofee di New York. Yëgle kaay gi naan man bor bi ci jëmi boppam moo mujj nag nekk actif abstrait fragmenté. Ma ne ko nga ne mu ne ma jub-jubal beeg jubant bi daal ci jëm boppam moo nekk ci ay jafe-jafe ci réew askanu sunu gaal gi lee. Quotidien yëgle kaay de borob 426 milliards yi ci jëm boppam, Cheikh waxut lépp yow. Ma ne ko nga ne mu ne ma nopp rek patiral ci commission pays aux intermédiaires. Ma ne ko nga ne mu naan ma gaz exorbitant yi nga xamante ni ñoom la ñu jox prêteurs yi nag, le ministre déclare. Ma ne ko lu mu déclaré? Mu naan ma nga naan amul opacité fii, déedéet, amul dissimulation, non, non, amul benn bor boo xamante ni ay bor yu secret la ci réew askanu sunu gaal mbaa ay financement yi secret amu fi. Point ak ci yëgle kaay ne Aminata Touré yëkkati na ci ay kàddu wax ca mbir ma. Sénégal di waaj laale ak Pérou ki nga xamante ni yëgle kaay gi naan man match amical la de, moom kay dañ ci feete wala li nga xamante ni doon gi ñu doon ay champion d'Afrique doxal. Moodu Xarañ Lo war a daje ak Sa Thiès, rakki Balla Gaye 2. Moom Sa Thiès doomi Double Less, mën nañ koo dippee Triple Less. Issa Pouye yëkkati ay kàddu wax ci combat bi, ma nga naan moom Issa Pouye, xanaa xamoo ni Moodu Xarañ Lo bu dóorut Sa Thiès duma ko ba muy xaqee xaqe du ko mën a daan, waaye bu gis nga bu dikkee bëre ak moom ci kaw, avantage su Sa Thiès la. Modou Lo mbër muy yooru la ci suuf di nuuroo ko kor, bu ko fi Sa Thiès fekk si wul rek du ko ci mën a daan. Ubbil yéene kaay ndax dina ko ci mën a daanam déet. Lu ci am ba des daal, ñaari mbër yi noppi nañu, supporter yeeg ñëpp pare nañu. Maa la comme bii mi sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càggeen jëf. Bëggee nañu ñëpp, ah bëggee ñëpp, ah bëggee kontaan ci ñëpp, bàyyi ñëpp xel di leen kontaane. Serigne Abdou Salam ak mboolem seen soppe yëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Groupe WhatsApp bi soppe Fall Damel, jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Buntu néegu kawteef bu ubbeeku na ak Fall Damel. Ñu dem wax ci li xew ci réew askan sunu gaal. Ñu dem mbokk yi, sunu naataango bii di Ndeye Jooja Guèye Bey, madame Bey, waaw, demoon na seeti ki nga xamante ni moom moo di xaritu Belge biñ naan dañ koo faatoon Thiès. Loolu xam nga yàgg na, ah, mais dañu dossier ba daa yeewuwaat. Mooy ki faatoon ki takkoon Belge ba, waxoon ko ni ko yow tabaxal ma, mu tabaxal ko, nobanteeg femme ba, femme tubaab ba, ba pare ànd ak moom ca kër ga, ne ca ak moom ca kër ga, dem jëli jabar ja ak njaboot ga ak ñëpp dekk ca kër ga, joteeg femme ba, faat ko, dem ba fële jasab suul ko te kenn yëgut. Xarit baa wax, xarit ba déglul.
Parce que avant fait bi di am daan nañu jote.
Waaw, daan nañ jotee.
Nga diggante jëkkër ak jabar.
Ñoom ñaar jubóowuñu woon daanaka.
Waaw, juboo woon nañu bu njëkk, xam nga, ndax ñëpp xam nañu sëy bu kii bees. Mais boo demee ba mu yàq ko ci nekk sa jikko ñëw. Te xëy na Belge bi it bëggul ku jubul, bëggul ak injustice. Moom lépp.
Femme belge bi bëggul woon injustice. Déglu, déglu, déglu rek, bu ko dagg.
Def day jub.
Bu ko dagg.
Rek moom Christian.
Waaw.
Christian.
Christian.
Jub la. Xamul wax nii wax nii.
Déedéet.
Ba tax maak moom bu ñu toogee suñu problème bopp rek lañuy wax. Man duma ko ne diw nee na, diw nee na, non, non, ñun dañuy waxante suñu waxante bopp, ndax nit ki kat boo toogee ak moom na nga ko wax ci loo xam ne lii dina ko jëriñ, jëriñ la, yow itamit nga wax ko ci loo xam ne lii dina ko jëriñ, jëriñ la.
Xarit bee Waaw, looloo jaadu.
Ñu doon àndee ànd bu sincère.
Wallaay ndeysaan.
Bu amul benn wor. Ndax man duma ko xoolal dara lu ñaaw di ko ko wax wala ma koy waxal keneen.
Yaa baax.
Man doxewu ma.
Kani doon na ko wax naan yaa baax kani.
Vraiment.
Mbir mi nan la demee ci laaj bi ma laaj, naka nga yëgee ni sa xarit boobu bàyyeekoo réew ma Belgique?
Waaw. Kii fii la ne Thiès Info.
70 at ak lu toftal.
Day Jooja Gueye.
Naka nga yëgee ni faatu na?
Xale bu man li muy liggéey nag la, déglu leen ko rek.
Non, man njëkkumaa yëg faatu de, damaa njëkk a yëg ne dafa réer, dafa dem yoonam.
Ah.
Parce que ci samedi bi. Fekk avant ci samedi bi, jeudi moom daf ma woo. Fekk école tëj na.
Waaw waaw.
Waaw, moom Christian mu daal di may woo. Bi ma wooyee Mu ne ma yaa ngi fa? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma kaay, dama laa soxla.
Waaw, ndeysaan.
Ci ba ma dikkee.
Ñoo am kóllëre.
Toog ci saalam lu yàgg, mu ne ma kaay, dafa am fan la ñuy dem. Ma ne tamit waxuma ko dara, ma ne ko waaw, kañ dem? Moom mu ne ma ci biir dëkk bi rek la ñuy jëm. Ma ne ko waaw. Ndekete moom ci multi service bi la jëm. Boo dee dem nii ci kii yoon bi, am na benn conteneur bu ñu teg foofu, multi service la. Moom ci la demoon. Ndekete moom ay kayitu këram la yore woon, doon ko def photocopier ko. Parce que moom amoon na ñetti kër bu bokk la kër gi yéem moo dëkkee.
Waaw, ndeysaan.
Mu photocopier yëpp deux à deux. Mu ne ma nañ ànd ba kër ga. Bi ñu àndee ba kër ga.
Waaw.
Mu wan ma fépp fi mu ko teg. Ci gën ci biir sa salon bi it mu am benn calendrier. Man pour man sax kaye la, ndax man saa bu ñuy ànd, saa bu ñuy dem, da koy génnee di bind, ndax moom it dafa ordonné léppam, bind léppam, dafa am témoin. Mu ne ma lii maa bëgg nga xool ba baax man fi ma koy teg. Mu ne ma est-ce que xamoon nga ne calendrier? Man nag mosuma koo xam. Da man su ma fa demee, nit ki bul xaar ba mu la ne yem ma fii, da ngay am foo yem ak moom. Mais moo ma ko ŋaangal gémmiñam, mu ne ma def naa ci ay date yu am importance.
Yow it ku Ku rek la nga de yow.
Ci biir loolu ma commencé, ma ne ko waaye lii nga may wan yëpp, ndax lan nga ma koy wan? Mu ne ma yàgg naa laa wax sama yëfu jëkkër, moom dafa soxor te jàngul. Bés a ngi ñëw ci biir bés yi yii yëpp, boo ñëwee na nga jubal ci fi mu ko waral fekk. Waaw, mu ne ma
Njortoon na ni li mën naa am.
Waaw, njortoon na ko, parce que daf ma ne doon wax ne kii mayatuma jàmm.
Waaw.
Te man su ma tëddee dama koy gént mel ni kuy ñëw ci man di jëm si ci man pour rey ma. Ma ne ko man nee naa la bàyyil di wax ak man, nga ne ma daf la bëgg a rey, kii mënu laa rey te ñemewu laa rey. Ma ne ko est-ce que yow yaa ngi xalaat li nga koy defal ci àdduna yépp? Kii nii xanaa kay dalay war a naxtaan. Ma ne ko Bàyyil wax jooju, soo waxee nga ne ma xam nga li ci li mu lay wax.
Waaw ak gërëm.
Mu ne ma xam naa li ma lay wax, mais man mosuma cee ànd ak moom parce que gëwuma ko.
Waaw.
Koo xamante ne bii sëy nañu 9 ans.
Waaw.
Ñaar 9 at ñu sëy ko.
Sëy nañu 9 ans.
Waaw. Da koy xam.
Jëkkër jabaram kër gu mag lañu dëkkoon, kër gu mag lañu dëkkoon ñoom ñaar. Ñoom ñi am fa benn néeg ak seen ñeenti doom. Daam bi da ko yërëmoon. Bëgg na ko, mais daf ko yërëm ngir xale yi, ndax mos naa ko ne waaw yow lii ngay def nii yëpp ndax lan la? Mu ne ma dafa njaboot te xëyul gontul. Kon man damay def te Yàlla tax, ndax xale yi, man xooluma ci dara. Ma ne ko alhamdulilah, yal na la ci Yàlla jàppale.
Ay waay, ay waay.
Ci fee yooyu yëpp mu doon def.
Waaw.
Xëy na nit di nga dem ba nga commencé am dut ci nit. Da nga war a wut wéeruwaay. Moom moo taxoon ci biir loolu noonu yëpp, wax dëgg Yàlla, mosuma ñàkk bañ a dénku, di ma dénku moom ci boppam fa mu jóge, parcours bi mu def yëpp, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne mii dañuy wax rek, mais Maam Góor du entrepreneur, Maam Góor du maçon.
Lan la moom Maam Góor?
Maam Góor charpentier la, menuisier la. Menuisier la. Moom fi mu njëkk a gisee ak moom, ñoom ñooñu dañu doon tabax, mais Maam Góor journalier la woon foofu. Ci lañu xamante.
Kon du entrepreneur maçon.
Du entrepreneur maçon, charpentier la, menuisier bois la. Maam Góor du kii.
Ñaaw na de.
Ndax doomam moom moo ma ne, bi ma ko laajtee daf ma ne dafa xëy génn kër gi dem.
Doomu Maam Góor moo la wax loolu?
Waa kër Maam Góor ci mois de juin bi.
Waaw.
Ama ci mois de kii bi, ñoom daal yàgguñu foofu, ñoom ngent la ñu dëkkoon.
Waaw.
Waa këram.
Waaw, loolu naan ngent lañ dëkkoon.
Mais daan na def lu Pour ay waa këram ñëw dëkk si fenn, ndaw si mosu koo nangu. Moom nag bu ñëwee, ndax da koy laaj xaalis, da koy mu toppee ko ay këram, ay këram yeneen yi, ndaxte dem na ba mu indil ko koo xamante di bii mooy pour mu jënd, ndax ndaw si sonnoon na ci moom, ñàkk ci moom confiance ba nga xamante ni bii dafa dem ba mu ne day jaay ay kii kër yi ne ko yoonu aéroport Diass. Am na beneen kër Dakar Mbay, moo ma jël ba fii luye taxi, maak moom ñu ànd ba ci bi nekk Dakar Mbay, nga xam ne bii jox na Maam Ngor 8 millions pour mu tabax moom këram, Maam Ngor pour mu tabax bosam. Mais bosam terrain nii la, moom jotagul woon a tabax, mais mi ngi doon bëgg a tabax. Keroog bi ñu fay dem, Maam Ngor ay foosu duusam mi ngi ko génne ci biir këram. Mu wax ma, mu ne kii nii xamoo sax noo koy jàppee, ndax këram a ngi nii, mu def buntam ci sama biir kër. Non seulement que mu jëlati ay foosam dugal ko sama bés bu damay waajal kii def fi bâtiment, te ci kaw foosam laa koy def. Man xaw ma woon ne am na kër Dakar Mbay, moo ma moo ànd ak man ba ci foofu wan ma ko.
Mais ana kër
Ñu dikkaat ci réer bi, yaay booy, tuuti.
Waaw, réer bi mois yooyu ñu def daanaka séparation de corps ci vendredi bi ci guddi gi nag.
Moom ak Christian ñoo def séparation de corps.
Waaw, ndax bi jabar ji ñëwee daf ko ne féeteel ak sa jabar. Ndax ñëw bi teguwul ci kaw yoon, te moom it mënu ko woon a muñ ak njaboot gi di déranger yooyu.
Waaw, tubaab xamul yooyu.
Vendredi bi ci guddi gi la, bi muy dugg néegam la njëkkanteeg moom buntu néeg bi, téye ko, moo ko ëpp doole, mu foncé ko, mu brutaliser ko, dugg ak moom ci biir néeg bi, def ko du ko neex. Man samedi bi may woo, mu ne ma maa ngi ñëw, dama génn dajeeg moom, ñun ne fii ci bitig bi.
Def ko lu ko neex mooy comme sëy ak moom.
Sëy ak moom par la force, ni mu ko forcé. Xam nga yaramu tubaab bokkul ak yaramu nit ku ñuul, loxo yi nii dafa ñuul kukku, ni mu ko doon kiiwe dafa ñuul kukku ñaari loxo yi. Ma ñëw, ma ne ko waaw, fan la ñuy yem? Moom mu ne ma nañ dem marché, mais sawarul. Ma xool ko, ma ne ko mais yow dangaa feebar wala lan la? Rongo yi tuuroo, mu lënga ma, ma ne ma daal di koy lënga, ñun ñaar ñëpp ñu bokk ko jooy. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sama jëkkër rek moo ma def lu metti lii naa nga. Ma ne ko waaw. Ma ne ko kañ dem marché léegi?
Ni vendredi la xew.
Tey daal 100% jigéen ñi la.
Vendredi la xew, samedi Ñu ànd marché. Ba ñu demee, ñu jubal ci, parce que am na kuy jaay cuub, ñu koy wax Mohamed. Moo ki Yàlla dafa tombel ñu fekk fa magam bu jigéen de Mariama. Ñu toog, ma ne ko na wax, parce que lii nii yàgg na ma ko wax, mais lii dafa ëpp. Mi ngi di nag toujours.
Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo, mi ngi noonu di li nga xamante ni moom la femme bi jot a wax. Première partie bi laa leen indil, suba dinañ indiwaat deuxième partie bi ak ginnaaw suba incha Allah dinañ ko topp ba mu jeex. Jaageen jëf, ba suba ak jàmm.